Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Démb dañoo gis benn vidéo boo xam ne yéeme na torop, doy na waar ci affaire bi nga xam ne amoon na Ngor. Après dañuy dem seetaani vidéo bi. Vidéo bi boo leen ko gisee rek, man dama xamatul ci ban réew lañ nekk quoi, xamatuma sax ci ban réew lañ nekk. Man ana mag ñi, ana nit ñi nga xam ne lu baax moo leen fi bàyyi ba léegi nii, ana ñi nga xam ne ñoo war a teete ndaw ñi, ana ñi nga xam ne ñoo diriger réew mi wala ñoom. Gaay, lii ñaaw na de, billaay ñaaw na torop, ñaaw na torop. Instant bi nii xaw ma gaay dañuy ñëmu wax, xaw ma nu mu demee noonu. Du ma tudd benn kii nag, am na ñoo xam ne daal war nañu wax, xaw ma lu tax waxuñu ba léegi nii nag. Affaire bi dafay niroog leneen quoi, dafay niroog leneen, dafa may niroog complot. Mais gars yi, lu tax ñi war a wax waxuñu? Ñëpp gis nañ li nga xam ne moo xew Ngor bu ñu rey fa ay nit, ñëpp gis nañ ni mu demee. Mais loolu pour lan la? Buñ jógee naan Sénégal dëkku jaamu la, dëkku teraanga, ana teraanga bi, ana jaamu ji? Gars yi, nañ dem seetaani vidéo bi, après ñëwaat léegi léegi gars yi.
Ñu jàpp si ay gendarme den taxaw naan baal leen nu ngir Yàlla te Yàlla tax. Nu am yërmande, ñun nu am yërmande, parce que ñun gaañ nit wala rey nit nekk su ñun. Billaahi nu bàyyi leen nu dem. Bi leen bàyyi sax am na ñu nu mere, ñu naan yéen lu tax ngeen bàyyi ñu nu dem, lu tax reyoon leen, parce que ñu xam lu rey nit. Léegi dàq nañ leen benn daw benn dem, lu indiwaat seen renfort ñëwaat commencé xam ne la rey nit ñi nii nii di jamat nit ñi. Am na ñoo xamante ne ñu bëri maa leen sauvé parce que mënuñu ndox, nu ngi si ndox mi. Man dama soobu si ndox mi taxaw, barka rasulullahi, man maa soobu si ndox mi. Am boo yoo xamante ne bu ma feyoon dem bàyyi leen fi ñoom nu noyé. Man maa mujjee eññeeku jël ku nekk, bu ma yóbboo kii keneen ki téye si bato bi, ma dem yóbbu keneen ki.
Waaw, jaajëf gars yi, yéen a gisandoo vidéo bi, gis ngeen li nga xam ne loolu la waa ji wax. Am na ñoo xam ne sax buñ déggee vidéo bii nii dañ ko daan weddi, buñ jekk ñoom jekk nañ policier, mais seen xol mooy leen ñuy def nit loo xam ne dafa bon, te chaque jour ñu koy teg seen kaw. Lu tax ñuy teg seen kaw chaque jour loo xam ne dafa métti quoi? Lu tax ñuy teg Sénégal yi coono bu mel nii? Mais ñi war a wax laa gisul quoi, ñi war a wax wala dëkk bi moom amatul loi quoi, ku mën sa morom duma la quoi. Léegi man de loolu laa gis instant bii nii, moo tax jaay doole yu bëri fi, ñi war a wax waxuñu. Mag ña xam nañ xel ne ñii nekkuñ si dëgg, xam nañ ko xel, mais ñemewuñoo wax. Duñ arrêté seen doom yi ndax xeex bi da leen di arrangé, xeex bi day arrangé parents yi ndax seen jàmm si la nekk. Kenn du wax sa doom toogal bul dem ndax xam na ne sa arrangement lay xeex. Mais ana kilifa yi? Kilifa yi ana ñu? Xam ngeen ñi ma bëgg a wax, ana ñu? Lu tax waxuñu ba léegi nii? Wala affaire bi daa am leneen lu nekk si ginnaaw te man xaw ma ko. Gars yi ñoo war a wax, ñoo war a wax. Su fekkee bëgg nañ jàmm dañoo war a wax. Affaire bi metti na torop, dëkk bi metti na torop, xeex ak suba ak ngoon, xeex suba ak ngoon. Jaajëf gars yi, xam naa fi la ñu yemale vidéo bi ba ci beneen vidéo. Jaajëf gars yi.